Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
D'abord maa ngi tudd Pape Gueye, dëkk Fass Mbao, bokk ci mouvement Aar Diamaguène Sicap Mbao. Li sabab lii nag, jotaay bi du dara dul ñun dañ fi nekk pour ñi nga xam ne dañ fiy def loo xam ne jaarul yoon. Aar Diamaguène Sicap Mbao, loolu mooy taxawaayam. Toog nañu keroog, ñu wooñu ci benn combat, xamal ñu ni dafa am benn terrain bu nekk Nasrulaay. Bi terrain bi nekkee Nasrulaay, dafa am ay pas délégué de quartier yu nekk ci koñ bi, ñoom ñoo ñëwoon di ko borné. Kenn kii moo bokk ci commission bi nga xam ne moo yor affaire kër yi, affaire projet yi. Bi loolu amee, man direct maa woo commandant DSCOS, interpellé ko ci loolu. Maa ko woo ci turu Aar Diamaguène Sicap Mbao. Bi commandant bi yónnee joxe ay convocation ñaari délégué yi ak ki nga xam moo yor projet bi. Bi ñu demee keroog toog, commandant bi laaj leen, ñu laajuñu sax ki mu yónni woon la laaj lan la fa gis. Waa ji defal ko état des lieux yi, yaa ngi dégg. Après si la jékki-jékkee moom commandant bi laaj leen ci yan këyit lañ sukkandiku ba koy borné. Wanuñu ko dara lu ko convaincre. Mu ne leen moom en personne, ku mu fa gis ngay borné dina la jàpp, parce que lu mel nii moo am Wakhinane Nimzatt, moo am Ginnaaw Raay, moo am fépp. Ñoom ñu wax ni ñoom seen jëmm bopp, paa yi ñoo ne am nañ ci accord maire ak le préfet. Yaa ngi dégg. Biñ ko waxee, commandant bi ne leen moom lu mu si war a def dina ko def. Daal di ñuy joxaat rendez-vous ne dem leen ba lundi, dina def ay enquête am, xool fan la toll. Léegi ñu ñëw pour xoxatal nit ñi, profité di indi nit ñi police. Comprendre nga? Te domaine suuf du police moom moo koy saytu. Loolu il faut mu leer. Te loolu dafa bari Diamaguène Sicap Mbao, loo xam saa yu problème amee dañ lay indi police pour xoxatal nit ñi, pour nga daw, après ñu mën a def li ñuy def. Ñun loolu dàquñu, comprendre nga? Combat bi nag ñu ngi ciy woo directeur DSCOS Sabouri Ndiaye, parce que fii dafa bari loolu ñuy jël ay kër di ko may ay conseil municipal ak yeneen ak yeneen. Ci yooyu lañ sonn. Bi ñu demee ci commandant bi, ñoom dañ ne commandant bi daf ñu faral, mais faraluñu commandant boobu. Ku waxal Yàlla, commandant DSCOS bi yor Pikine Guédiawaye, li nga xam ci moom mooy dëggu ak jub, soxlawul yëfu kenn. Comprendre nga? Moom moo leen wax ni buñ ko laal, bu ñu amee lu ñuy def nañ ko toppi. Mais mënuñu jël suñu benn élément indi ko fii, déglu ko ba pare ne ko demal ba jeudi, dinañ rendre compte procureur. Liñ ci jublu mooy bu ñëwee jeudi ñu jël ko yóbbu, te loolu du am. Comprendre nga? Loolu du am. Ñu ngi ciy woo procureur Pikine, procureur Seydi, parce que lii jalgati yoon la. Ñun xam nañ seen pexe. Li ñu bëgg mooy bu ñëwee jeudi ñu yóbbu ko, te loolu moo mënul nekk. Loolu mënul nekk. Motif bi deful dara, dafa ñëw taxaw. Ku ne xam nañ DSCOS bu ñëwee ci site, DSCOS bu ñëwee ci site moom, su ñëwee DSCOS day filmer. Bi ñu ñëwee, gendarme bi jàpp na, comprendre nga? Gendarme bi jàpp na di bind, mais mu jëlal ko ay image. Loolu am na si droit. Nañ dem, lii la demee. Non, gendarme bi moom, gendarme bi ñëw mu ngi taxaw, moom filmé wu leen, gendarme bi la filmé ak site bi. Man maa njëkk a filmé site bi. Man biñ ne suba la, lan moo tax woowuñu ma?
Kon chef de quartier ñoo def plainte.
Ñoo def plainte parce que pour xoxotal ko. Ko ñoom seen biir, ñoom ñett, parce que nee nañ commandant bi da leen tuutal, mais tuutalu leen, da leen ni lii moomu leen ko, bu leen ko laal, wala da ngeen nga indil bàyyi soog ko borné. Commandant bi li mu leen wax dafa leer, comprendre nga? Commandant bi lu leer la wax. Léegi nag ñoom fi ñu sukkandiku mooy dañ tàmm loolu fii, da ngay def dara, beneen kii yor ko, ñu ñëw di jaar feneen. Police du domaine am, du loolu. Mais dafa am ñu nekk seen ginnaaw kay, parce que nee nañ projet la. Bu ñu nee projet la, mais sëñ bi, projet boo ko jiitee tey, xam nga ñi ñu recensé. Mais état, dama lay laaj, état kan lay toj te du la jox feneen? Loolu am na. État ku mu toj sa kër jox na la feneen. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme état toj seen kër, ñoom nañ toppi état, mais ñun terewuñ leen. Wax ji day leer. Te ñu ngi wër di yàq suñu der naan suuf see ñu ñor. Ñun ñu ngi sant Yàlla ci suuf bu baax, ñu ngi ciy sant Yàlla, soxla wuñu suuf soosu. Mais suñuy rakk ak suñuy jarbaat dañu war a am fu ñu fubalee. Te li ñuy xeex, man Fass Mbao laa dëkk, terrain boobu àdduna du yàgg moom fubal fa. Mais ñi dëkk ci koñ bi dañ leen di xooxatal, di leen indi fii tout le temps. Loolu lañ bëgg mu dakk. Mais ñi nekk seen ginnaaw mooy fondation boobu lañ wax. Ñoom nee nañ fondation bee xam. Waaw, léegi nag comme dossier bu nekkee ci benn barab, dossier baa ngi DSCOS, mais nañ yem DSCOS. Lan moo indi ñu indiwaat nit ñi fii tey? Pour lan nga ñëw ñu wàññi la? Bu ko defee après bu ëllëgee doo dem. Dañuy dem, nañu yóbbu tribunal, fu ñu woo dañuy ñëw. DSCOS moo yor dossier bi, nañ ko bàyyi DSCOS. Non, li mu ñu rendre compte mooy dañ ko ni demal ba jeudi. Ñee lañ ne lan ngeen di topp, comprendre nga? Ñu ne ko demal ba jeudi, bu jeudi nga ñëw. Mais ñun grand yàgg nañ ci dëkk bi, loolu ni muy doxee xam nañ ko. Bu jeudi da ngay ñëw, ñu yóbbu la ne procureur moo la soxla. Noonu kese lay doxee, du leneen. Te loolu ñun bañuñ si dara. Bu ñuy jàpp nañ ñu jàpp ñun ñëpp. Waaw, bu ñu jàpp nañ jàpp ñun ñëpp. Li ñuy waaj mooy suba am nañ point de presse bu mag ci terrain bi, ci site bi fa lañ koy defee pour sensibiliser nit ñi, leeral leen. Yaa ngi dégg? Mu ngi war a am ci 3 heures. Yaa ngi dégg? Ñu ngi wax lu ne nag ay commandant bi dañ ko xam, moo tax commandant bi dëgg lay atte. Dama koy leeralaat, képp ku xam commandant boobu ci dëgg nga ko xam ak jub, loolu lay atte. Bu ñu amee lu ñuy wax nañ dem ci moom, mais ñun defuñu leen dara. Nii la demee, voilà.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.